Le PM Ousmane Sonko di ko wax ni dem nga fi ba Maroc te indaale woo sa njaboot, maanaam 18 Sénégalais yi nekk ci kaso bi actuellement. Ousmane Sonko demoon na avant ñu leen di juger, mais moom Anta Babacar moom dafa ne daal dem ngeen fi ba Maroc te indaale woo leen li nga xamante moom mooy Sénégalais yi fa tëj. Sonko bi mu koy tontu mi ngi ko naan justice marocaine mu ñëw tourné loxoom pour mu bàyyi li nga xamante ne moom mooy gone yi, et que ñun kilifa yi ñu doon wala boog kilifa gi ngeen gis man mënuma def chaque fois rek su ma demee rek yaakaar ne ni nga dañoo war a bàyyi seen ay.
Déedéet, non, xam nga dafa am loo xam ne laaju tay taylu la, te ñi ngi koy dégg danañ xam ne yëfi tay taylu la. Ay nit yu ñu jàpp ci benn réew, benn réew détenir leen, lenn képp moo mën a am, mooy la daan am mu am, mooy Sénégal takk armée dem jàkkaarloog ñoom di nangam, te loolu yaakaar naa kenn souhaité wu. Dafa am loo xam ne man biñ ne bëreet dama teel a xam lii. Jëmmi Maroc moom xiif na Sénégal pour ñaar ñaar dafa am lu ci am, muy am na lu ñu doon am Sénégal, ay privilèges yoo xam ne ñi toog buñ sañoon ñu wax ak ñoom ci yeneen lu mel nii. Tey occasion la ci ñoom ñu téye doomu Sénégal yi ci waxtaan wi, mën nañ koo boole ci li ñuy waxtaan. Te jàpp naa ne tey ñañu jàpp foofu ñuy ay patriote, te loolu laa gëm. Kuñ ci waxoon ne tey Maroc mu bàyyi leen ba pare Sénégal continuer Maroc di ko noggati, li mu fi am yëpp di am, ñooñe buñ dee patriote, te loolu laa gëm, danañ ne la bàyyi ñu purger suñu peine. Parce que la leen yóbbu patriotisme la woon, mooy dem supporter ji seen équipe. Lañ leen fa yóbbu ñu def ko. Kuñ na ci woon ne Sénégal pour mu jël coupe bi, du jël coupe bi lu dul ñu ngeen ñu tëj la un an prison, man gëm naa ne ñooñu dañ koy def. Ñun nag waruñ leen a abandonné.
Dëgg la.
War nañoo mën a defi pexe, te loolu mooy li nga xam ne moom la président def, moom la kee def. Te jamono bii loolu mën na nekk. Tey roi bi bi mu nekkee ci loxoy yoon, nga xam ne justice, avocat yi dañoo grève. Mënoo ne bàyyil kii, parce que bu boobaa lan lay wane ci dëkk? Mooy wane ne moom roi la, kum neex mu bàyyi, kum neex mu nangam. Léegi nag bu ñu xasee ba tëj nit ki, moom sañ naa def grâce. Te amatut lay. Léegi nag mu des nag ba tey Maroc, li tax muy metti ci roi bi ba bu ko bëggee def mu jafe-jafe, mu am jafe-jafe ci moom, dañu jël 1300 milliards, près de 1300 milliards, def ko ci ay infrastructure pour Coupe d'Afrique bi ak Coupe du monde bi. Ñu bëri ci askanu Maroc am ci ñoo xam ne dañuy génn di manifester ne pauvreté bi nekk ci réew mi, ñu jël alal réew mi di ko pasar pasare. Gañe boobu ñu doon gañe coupe bi doon na wàññi maanaam température bi nga xam ne mi ngi jóg ba jóg di leen dal seen kaw. Maanaam li xew nii, nguur gu daanu da cee xaj. Waaw, nguuru Maroc gu daanu dafa xaj ci dépense yi ñu def.
C'est-à-dire?
Ak loolu, c'est-à-dire moom laa lay waaj a wax. Xam nga bi printemps arabe amee, ca nguuru Ben Ali ga muy Tunisie. Te am étudiant bu sotti ko bu taal boppam. Manifestation yooyu jóg ba daaneel Ben Ali. Yamu fa, mu jaar Égypte màbbal Hosni Moubarak. Yamu fa, jaar Libye renversé Kadhafi. Maroc ci boppam royaume la, mais ñu xam politique lañ. Buur bi wàññi ay prérogative buur bi, yokkal ko premier ministre bi, ba printemps arabe bi, maanaam càll meer li daa jàll. Yaa ngi dégg? Ñu doo ko jëlaat, doo ko renforcer waat nangam. Fii may waxee ak yow, buur bi ci boppam, buur bi ci boppam tawat na. Benn muy ki nga xam moom mooy Mohammed VI, tawat na ba yegg ci lool. Waaye ñi nga xam ne ñoo ko war a wuutu, muy ki nga xam ne moo ko war a wuutu tey, muy Mola Assane Salis, muy Assane 3, gone la. Maanaam maturité am dañ koy laam-laame. Mu am baay taxam boo xam ne mooy rakki baayam joo xam ne ñi ngi naan ndax moom wala kee. Population baa ngi taxaw. Lu mel nii nga xam ne xaw naa jege tey mbirum Sénégal mi, suñ tëbee tëb def ci lee loola mën naa yeewaat la fa newoon, parce que population bi dañ doon dox ci Coupe d'Afrique bii ñuy kii, parce que dañ faa yóbbu sotti xaalis bu bari ba doon ko ñaxtu. Léegi Coupe d'Afrique bi jeex na, ñu waxoon leen li ñu dal Sénégal ñooñu ko teg, Sénégal nangam ak nangam ak nangam, ba mu tax leen sax def recours ci CAF.
Ci CAN bi.
Waaye recours boobu amuñ ci gain de cause. Mais ñi ñu jàpp ñoom jàpp ne moom lañ mënoon a defalee seeni xol.
Tey moo tax loolu faaw ñu tey ci tuuti.
Mais ñoom, mais nag Sonko mi ngi woote naan ab opposition bi ñu ngi woo Sonko ci wàllum diplomatie, ndax Sénégal xam na ko ci diplomatie.
Xam nga waa diplomatie.
Suñu diplomatie dafa xaw a faible par rapport ak Suñu diggante ak Maroc.
Faiblul. Faiblul. Diplomatie Sénégal waajute faible, waaye dama laa wax jii léegi nag. Liñ Sénégal bëgg bu amut, lan la Sénégal di am? Maroc nga fekk seeni banque yi ci jaar yoon yu néew la. Maroc nga fekk ay assurance yi ci jaar yoon yu néew la. Maroc ñu ngi ko jox fii Addoha ci joxin wu jaarut yoon, parce que Macky Sall la woon. Maroc ñu ngi fiy dugal seen fruits et légumes ci am loo xam ne jaarut yoon, ñu war ko renégocier waat. Ñoom bu ñu poussé Sénégal, Sénégal def li mu war a def. Maa ngi dégg ku mel ni Tahirou Sarr doon wax bay wax Macky Sall nangam.
Waaw.
Ci Maroc la ñuy wax de. Xamoon nga Alkaali Cissé?
Alkaali Cissé dama koy dégg.
Alkaali Cissé député la woon libéral ci Wade. Alkaali Cissé jóge na fii Sénégal. Waa Arabie Saoudite la amaloon problème, parce que dafa am koo xam ne ci wàllu sëriñtu ak yooyu, koo xam ne dane alkaali da ko daa taxoon daa koo dóor daal nangami xaalis ba kooku xaru. Bi mu xaroo, ay doomam def plainte. Nguuru Arabie Saoudi yëg ne mi ngi Maroc, alkaali dem jóge Sénégal.
Dem Maroc.
Dem Maroc ngir faju ji. Ci jamonoy Macky Sall. Nguuru Arabie Saoudi wax ak Maroc, ñu jaar ci Sénégal, maanaam ak Maroc, jàpp alkaali Cissé yóbbu Arabie Saoudi, tëj. Ñu naan dañ koy àtte àtte rey wala buñ ko àtte àtte rey, parce que boobu Maroc dafa ne woon à condition buñ ko rey. Macky Sall boobu président la te mënu ci tus. Alkaali fa la nekk bay waaj a génn. Bi muy génn bay bañ tëdd penam bay waaj a ñibbisi rek, ci la dee. Deegu bette. Man invité naa fii suñ benn waay Demba Cuun, xam na ko, laaj ko. Fii ci Feeling Dakar, doomu alkaali Cissé ñëw na fi ñu traité cas bi. Kooku daa mujj faat te Macky Sall pippewut moom. Waa APR la ñuy njëkk a wax tey mujjee noppi. Réew mi moom Yàlla dogal naa ñu nii lañ ko def, dañ ko xam. Ñun juguñu di def politique comme ñenn ñi wala di taxaw di chronique.
Ci xam réew mi noonu, ndax tey jaadu woon na ñu dégg ci kàddu ci PM mu wax ci assemblée, mu wax ci député yi, astafurlah, mu wax ci étudiants yi en disant que moom moo yebaloon, daanaka moo joxoon ordre pour que ministre de l'Intérieur wax ne kat na takk der dugg ci biir université bi, parce que ñu ngi doon saccage université bi, parce que ñëw ki coowal université bi. Dégg nga lim ci wax ba naan kat di nga fexe ba installé benn police bu nekk ci biir université bi pour mën a daal di assurer la sécurité des étudiants. Noo gisee Sonko ci argumentaire par rapport ak étudiants?